Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen baalu xaq bu baax ci at mu yees mi ñu tàbbi. Tey ñaan Yàlla suñu Borom mu may ñu ñu fekk ko at yu bari, te Yàlla jéggal nu, jéggal mboolem way dawlu yëpp. Yàlla musal nu itam ci mboolem jafe-jafe yeeg musiba yi ak balaa yi ak jàngoro yëpp, ci kàttanam ak ci mbaaxam, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla itam wàcce ay xéewal ak jàmm ak mucc ak ay xéewal ci ñun ñëpp. Xanaa ñu indi leen ay laabire yoo xam ni ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké Xuratul Ayni lañ koy toxale, muy ay yëf yoo xam ni des ko sopp lool ci bisub fukkeelub Tamxarit, war a doon alxamis incha Allah. Bis la boo xam ni sopp nañu ko ko woor. Mbir yëpp nag yuñ sopp rek la, ngir sàkku tuyaaba ak dàg ko ci ngërëmul suñ Borom. Muy ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañ ko sopp lool ci bisub fukkeelub Tamxarit bi. Bi ci njëkk mooy sopp nañu ko ko woor, sopp nañu lool ko ko woor, ak itam julli ci ñeenti rakkaa yoo xam ni rakkaa bu ci ne Faatiha nga cay jàng ak Lixlaas 15 yoon, Faatiha benn yoon, Lixlaas 15, ñeenti rakkaa yépp. Sopp nañ ci itam jokk ci ak bokk, ak siyaare ci borom xam-xam, ak seeti ku tawat, ak tusngalu, ak raa ci boppub jirim, jirim boo xam ne ab jullit la, ak saraxe, sopp nañ ko ci lool, ak sangu sangu set, ak suural, maanaam yaatal sa njaboot ci lekk ak naan, ak leewiku, maanaam dagg say we, ak itam jàng ci Lixlaas 1000 yoon, suratul Ixlaas, qul huwallahu ahad, nga jàng ko ci 1000 yoon, sopp nañ ko ci lool. Waaye itam sopp nañ ci jàng ci ñaan gi xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru, 70 yoon. Boo noppee teg ci ñaan gi 7 yoon: Subhaanallahi mil al mizaani wa muntaha al ilmi wa mablaxa rida wa sinata al arshi, laa maljaa wala manjaa min Allahi illa ilayhi. Subhaanallahi adada shafi wal watri wa adada kalimatillahi tammati kulliha. Asaluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Wa huwa xasbiya wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhaanallahi mil al mizaani wa muntaha al ilmi wa mablaxa rida wa sinata al arshi, laa maljaa wala manjaa min Allahi illa ilayhi. Subhaanallahi adada shafi wal watri wa adada kalimatillahi tammati kulliha. Asaluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Wa huwa xasbiya wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. 7 yoon. Ginnaaw boo jàngee xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir 70 yoon, ñaan googu nga cee teg 7 yoon. Xanaa di ñaan Yàlla mu nangul nu te jërëm ñu, jéggal ñu, def ñu tawfeex ñu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.